Bismillahi rahmani rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kasira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid. La ilaha illallah azizul hakim. Allahu akbar. Ma sama saimun wa aftar. Allahu akbar. Kullama asraqa wa sabaha al-eid wa asfar. Allahu akbar. Ma halala muslimun wa kabbara. Yàlla mooy aji màgg, Yàlla rek mooy aji màgg, Yàlla mooy aji màgg. Ma saama, feek ñu ngi woor, as-saimun, aji woor, wa aftaara, te ñu ngay dog. Allahu akbar, Yàlla rek mooy aji màgg. Kullama asraqa, feek mu ngi fenk, as-sabaaul iid, mooy subay jullee yi, wa asfar, te mu ngi fenk. Allahu akbar, Yàlla mooy aji màgg. Ma halala, saa su màggalee, al muslim, yow jullit bi, wa kabbara, te tudd Yàlla. Allahu akbar, Yàlla dong mooy aji màgg. Ala ni'amihi, ci xéwal yi. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ala ni'amihi, ci xéwal yi, allati, yi nga xamante ne, laa tu'addu, ket amul limam, wala tuhsa, te kenn manu leen wàññi de. Lahu, ñeexal na, alfadlu, ngeneel, ala ihsanihi, ci rafetal jëmee ci moom. Wa huqqa lahu an yuskara, ak sant, te moom rek mooy yelloo ñu koy sant, ñu koy sant guddi ak bëccëg. An yuskara, ñu koy sant. Wa ashadu, ñu ngi seede ne, an laa ilaha illallah, amul benn buur buñ war a jaamu ku dul moom de, wahdahu, moom dang, la sharika lah, te buñ ko dendale ak leneen. Wa ashhadu, ñu ngi seede ne, anna Muhammadan rasulullah, naka yonenti Yàlla Muhammad, abduhu, jaamam la, wa rasulahu, te ndawam la. Afdalu, mooy ki gën, man saama, képp kuy woor, wa tahajjada, wala ngay naafila de. Wa ahwadu, moo gën a tabe, man anfaqa, képp kuy joxe de, wa tasaddaqa, wala ngay saraxe. Sallallahu alayhi wa sallam. Qaala alayhi salaatu wassalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, man saama Ramadan, képp koo xam ne woor nga weeru koor, imaanan, ci ngëm, wa ihtisaaban, ak sakku yool, kuffira lahu ma taqaddama, Yàlla dina la jéggal sa bakkaar yu njëkk yépp ak yu mujj, min zanbihi, ci say bakkaar. Muttafaqu alayhi, ñépp deppoo nañ ci loolu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla. Wa allahu akbar kabira, ñu ngi màggal aji màgg ji. Walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadiyi ila yawmi din. Ayyuhal mu'minun, e yéen ñu gëm Yàlla, i'lamu, na ngeen xam, anna al xaayatu mina siyaami Ramadan, li ñu namm ci oor weeru koor, naylu taqwallah, mooy amee ci ragal Yàlla de. Yaa ayyuhallazina amanu, Yàlla wax na ci Alquran, e yéen ñu gëm Yàlla, kutiba, na ngeen woor, alaykum, ci yéen, asiyaamu, weeru koor bi, kama kutiba, comme nuñ ko doon woore, alal lazina, ñi nga xamante ne, min qablikum, ñoo leen fi njëkkoon de, la'allakum, ngir, tattaquna, ragal Yàlla. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, inna fil jannati, mu ne am na ca aljanna, baaban, benn buntu, yuqaalu lahu, yoo xam ne ñu ngi koy wax ne ar-Rayaan, buntu bu Rayaan lañ koy tuddee de. Mu ne laa yadxuluhu illa saa'imuun, kenn du fa jaar ñu su dut ñi nga xamante ne ñoo ñu aji woor ñi. Wa alamu, na ngeen xam, anna Allaha, naka Yàlla, farada, faratal na, alaykum, si ñoon, siyaamul koor, haasihi, mu nekk sahrul karim, weer wu tedd. Wa anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, farada, moo faratal, alaykum, si ñun, zakatul fitir, li ñuy wax azaka mudam koor. Wa an Abdullahi Ibnu Omar, jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Omar radiyallahu anhuma, yal na Yàlla gërëm leen, qaala, nee na, farada rasulullahi, Yàlla faratal na si ñun, zakatul fitr, li ñuy wax génne mudam koor, mu azaka mudam koor, saa'an, ci tibb, min tamrin, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne na ko ci tibb ci ay tàndarma, wa saa'an min sa'ir, moom génne na ko ci tibb ci ay basi, tibb ci loxom ci ay basi, wa saa'an min qamhin, génne na ko ci tibb ci loxom ci basi suuna, alal xurri, ñeexal gor ñi, wal abdi, ak jaam ñi, wa zakari, ak góor ñi, wal unsa, ak jigéen ñi, wa saqiirin, ak xale yi, wa kabirin, ak mag ñi, minal muslimina, ñeexal jullit ñi. Ñi ñëpp dañ leen war a génneel azaka mudam koor. War na góor, war na jigéen, war na mag, war na ndaw, war na ñi ñëpp, nee na war na leen de. Wa amara biha, te mu digal, an tu'addu, ñu koy joxe, qabla salaat iid, mooy balaa ngay dem ca julleekaay ba. Faman adaaha, bu fekkente ne joxe nga ko, qabla salaatihi, gannaaw bi nga, balaa ngay dem ca julleekaay ba, fa hiya, moom, zakatul maqbul, mooy sarax buy nangu de. Wa man adaa, bu fekkee nag joxe nga ko, baada salaatihi, gannaaw bi nga ñibbisee ca julleekaay ba, fa hiya, moom, salaatun sadaqatun, moom sarax la rek, min sadaqaatin, sarax yu ñuy nangu. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa a'izz ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa aj'al hadha baladan aminan mutma'inan wa sa'ira al bilad al muslimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu ghafurun rahim.